Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 16 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 7 fan ci weeru février ci atum 2023. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk nag des cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njégalu Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn waay buy def bàkkaar daa di jukk laablu julli ñaari rakka daa di jéggalu Yàlla lu dul ne Yàlla sunu boroom da koo jéggal. Xadis bi at-Tirmisi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min rajulin yudnibu danban summa yaqumu fa yatatahharu summa yusalli summa yastaghfiru llaha illa gafara allahu lah. Rawahu Tirmisi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h17, 6 waxtu yu tegal 17 simili, tisbaar 13h47, 1 waxtu yu tegal 47 simili, tàkkusaan 16h47, 4 waxtu yu tegal 47 simili, timis 19h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, gee 20h21, 8 waxtu yu tegal 21 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h30, muy 7 waxtu yu tegal 30 simili, di so 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.